Wax yu mel noonu, waxi lan la? Waxi lan la?
Ma yegg ci.
Ah, wax yow itam, man kay boo may laaj, danga may laaj lu leer. Danga naan ma Farba Ngom nee na nangam wala nde Aïssatou Diop Fall nee na nangam, ma wax la ne Yàlla nee na nangam. Waaw kay.
Ci liñ dégg bokk, xam ndax ba xam audio yi dëgg la wala du dëgg, waaye daal dañoo dégg ñu ni Aïssatou Diop Fall di ko wax, di ko woo téléphone, kii Farba ne ko soo ma seetsee naa la juutal.
Seet soo ma seetsee
Naa la juutal.
Waaw, ah waaw, mais loolu garaaw na. Bu fekkee ne waxi Farba la, waru koo wax. Su dee Aïssatou Diop Fall, waru koo wax. Ñoom ñaar ñëpp, ku ne am na loo doon ci réew mi. Aïssatou Diop Fall am na lu mu représenté ci réew mi, lu rëy rëy rëy. Man jël na ma ay yoon, waxtaan nañ ay yoon, xam naa ko bu baax a baax a baax. Waaw, Farba Ngom xaw ma ko, moom xawma ko, ndax miinantewuñu. Waaw, miinantewuñu. Benn yoon daal laa mas a ji gisee ak moom. Booba mu nga nekkoon xaw ma, waaye yow, waaw, daaray Maram Fay Sàll ja bañ koy ubbi keroog, Farba dafa am na kum fa saaga, kum fa ne ko: "Yow billaahi, bu ma moytul, boo ma moytul dinaa la nangam kaan, ndax yow bëggoo Macky Sall, te fu Macky Sall wootee nga ñëw di jël alalu jàmbur te bëggoo ko." Man maa fa taxaw keroog wax ca, calmé ko. Booba de xam naa Farba Ngom. Bu fekkee boobu la kay, boobu xam naa ko moom. Waaw, waaye bu nekk bu dul boobu na xaw ma ko. Waaye boobu na xam naa.
Mais wax ju kilifa wax ju mel noonu
Wax ju ñaaw baaxul, ku ne xam na ne baaxul. Wax ju ñaaw baaxul. Waaw, laa yuhibbu llahu jahra bi suu illa man zulima. Yàlla nee na bëgguma kuy siiwal lu bon lu dul kuñ tooñ. Kuñ tooñ nag, bu la neexee buñ la waxee lii nga wax la le, waaye buñ la tooñul, defuñ la dara, siiwal lu bon bëgguma ko man Yàlla. Loolu la Yàlla wax. Ah, laa yuhibbu llahu jahra bi suu illa man zulima. Voilà.
Ay kilifa, ay ñoo xamante ne ñëpp dañ leen di topp, di leen suivre. Suñu waxee loolu, xale yi nga xamante ne bëgg na ñoom nan la ñuy def?
Xale yi nu ñuy def? Nu ñuy def? Du ko jot nga topp ko de, du ko jot nga roy ko. Da nga yow kay, xale yi ñoom ñooy seet seen yoon. Xale yi nga xam ne boo leen gisee dañ naan: "Waaw, lii nuñ koy waxee, lii mag dana ko wax." Waaw, lu mel noonu kooku dana roy kooku? Kooku du ko roy. Te ngay roy kay mooy koo xam ne mat naa roy. Waaw kay, ci lu baax, waaye doo roy lu bon. Lu bon kenn du ko roy di. Lu bon kenn du ko toppandoo, kenn du ko roy, incha Allah.
Oustaz, lan mooy rôle kilifteef? Parce que boo xoolee ñu ñoom ñëpp ñoom ñaar ay kilifa la, ñu jiite ay mbooloo, ah, nekk ci réew mi. Loolu lan mooy rôle kilifteef?
Kilifteef daal, ku la gënul, Pape Serigne Mbaye Mansour nee na ku la gënul mënulaa yilif, ku la tanewul du la yilif. Ku la gën jikko moo la yilif, ku la tane moo la yilif. Waaw, waaye koo xam ne tanewu la, gënul la jikko, mënu laa yilif. Ku la gën jikko rek moo la gën a mën, moo la mën a yilif. Inna akramakum indallahi atqaakum. Yàlla nee na ki gën a tedd ci yéen, kooku moom moo gën a ragal Yàlla ci yéen, kookoo leen gën. Ki gën ci yéen mooy gën a ragal Yàlla. Kon nag ki gën a ragal Yàlla kay jeex na.
Ba tey ci waxtaan bi, li gën a fës encore ci actualité bokk na ci ki nga xamante ne moom mooy Guy Marius Sagna, daal di tuub, daal di dugg ci diine l'islam. Mu doon loo xamante ne ñu bëri ñu ngi ko rafetlu. Ba nga déggee loolu, nan nga ko jàngatee?
Ni ko ñëpp jàngatee rek, ni ko ñëpp jàngatee. Ba oto ba këppoo, ñu war ci kaw waa ji. Bañ waree ci kawam, am ku ñëw ne wu xëcc leen ñi ci kaw, bàyyi ci suuf. Mu ne ko: "Xanaa dañ laa warul? Waaye yéen xanaa dañ leen a tëjul baa ñu tëj seen mbokk moo tax ngeen wax loolu." Kuñ baal kay dara nekku ci, nañ leen baal rek. Waaw, nañ leen baal. Waaye Sénégal dafa naqari. Soo balee ñu ne wuy, kee ngi lekk xaalisu réew mi, ñu koy bàyyi. Waaw, moom buñ ko bàyyiwul du fay xaalisu réew mi, du ko fay. Kon nañ ko bàyyi rek. Te nekk ci kaso bi day xatal foofu réew. Li gën daal ci président mooy mu jéggal leen doog a dem. Na leen baal doog a dem. Ku àndul ci baal ga nag, la daloon waaji rek moo la dal. Dañ laa warul rek. Kuñ tëj da nga bëgg ñu génne la. Kuñ tëj sa mbokk da nga bëgg ñu génne ko. Kon nag kon bëgg leen ñu génne nii ñii nag, dara nekku ci.
Est-ce que jotul ñu xam dëgg ba pare? Parce que lu ci xewoon bëri na, ñu bëri gaañu woon nañ ci, ñu bëri seen ay biens ñu ko ci woon yàq. Te jotul balaa ñuy baal nit ki ñu xam fan la dëgg féete ba pare?
Dafa dëgg féetee duñ ko xam de. Dëgg fu mu féetee, dëgg ci boppam moo amul.
Dëgg ci boppam moo amul. Dëgg bu amoon dara du xew. Bu dëgg amoon dara du xew. Buñ doon def dëgg dara du xew. Waaw. Waaye bu ñuy wëri dëgg duñ gis dëgg, parce que boo laajee nit ki, xam nga ni ñiñ tëj ku ci dëgg woon ba ñu laaj la nga ne wax dëgg Yàlla lii maa ko def, kon jeex na. Lii maa ko def jeex na. Waaye da nga fay dana la jaral nga waat ci Alxuraan, waat ci téere yi, waat ci asamaan, waat ci Yàlla ne man dañ may rey waaye du man. Fekk yaa def loolu. Yaquluuna bi alsinatihim maa laysa fi qulubihim. Ñu ngay wax kat loo xam ne nekkul seen xol ya. Waaw, ndax la ñuy wax nekkul seen xol yi. Loolu doxul. Ko bu fekkoon dëgg am na nag dañuy doxal dëgg, waaye dëgg amul. Ndax ki nekkul ci dëgg danaan ci dëgg la ne. Ki nekk ci dëgg moom itam ni ci dëgg la ne. Waaw, loolu doxul. Waaw kay.
Ci koor gi dañuy gis ni rek comme ni muy waaj a jeex, da ngay gis xale jigéen ñi ak seen copains yi souvent ñu naan dañuy tëj saison bi.
Waaw, loolu moom doxul, parce que dañuy tëj saison bi. Waaw, dañuy tëj saison bi, foo ko déggee yow li ngay def doxul. Waaw, parce que tëj saison ci weeru koor amul, ndax seen copain copain lan danga naan seen far yi. Waaw kay, seen far yi dañuy tëj weeru koor yi, dañuy tëj seen weeru koor yi ci seen far yi. Bu ko defee ñu fan bi mujj ñu mooy ko Yàlla, njaalo ko, caaxaan ko ba kontaan doo ko bàyyi. Bu weeru jeexee ñu ne dañ koy ubbi. Waaw, tëj saison ubbi saison, tëj ko ci mooy Yàlla ubbi ko ci mooy Yàlla, tëj ko ci njaalo ubbi ko ci njaalo, loolu doxul. Nit dafay xam ni jullit la, ñu xam ne jullit nga aussi, ñu xam ne nit nga ku nite. Waaye nit ñi kenn xamul lu ñu doon. Boo nekkee nit ku nite, am na loo xam ne da ngay demee calcul, calcul ngay demee. Waaye boo di nit simple nga rek, yaa xare yem, yaa xar yee yem, yaa bëyee yem, yaa nag yem. Parce que xar moom li mu bëgg lan la? Lu mu lekk, lu mu naan, fu mu tëdd, jeex na. Loolu mooy wàllu nit. Waaye ku niti nag dafay calculer lu bëri. Am na loo xam ne doo ko lekk, am loo xam ne doo ko naan, am loo xam ne doo ko sol, am na yu bëree bëree bëri da nga koy moytu. Waaw, loolu moo ci nekk.
Koor gi ak yàqante bi, parce que souvent dañuy gis ne réseaux sociaux yi ñu bëri dañuy nekk ku nekk loo xamal sa morom ci lu bon nga wax ko, surtout nag jigéen ñi. Ñu si nekk ñenn ñi tam ci commentaire yi nekk rek di wax ay commentaire négatif, lu ñaaw la ñuy wax. Tey lan nga ñu wax ci loolu?
Ah, lu ñaaw de, Yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo bëgg a wax lu ñaaw ci deri nit ñi, danaa leen mbugal fii ci àdduna te buñ dee ma duma leen. Waaw, ñi nga xam ne dañuy wax lu ñaaw ci deri nit ñi, danaa leen duma fii, danaa leen duma fële. Wax ju ñaaw baaxul, parce que nit bu fekkente ne danga xam lu ñaaw ci moom, danga koy nëbb. Waaw, boo xamee lu ñaaw ci moom, suturaal ko. Waaw, gis nga kuy xaawi sutura nit ñi, sa sutura na ma sa xaawi ko. Xaw ma kañ lay doon na, waaye dina ma sa xaawi ko. Kuy xaawi sutura nit ñi, di enregistrer nit ñi, di yóbbu seeni enregistrement, di yóbbu fu ne, bés dana ñëw sa sutura xaawee ko te doo ci man dara. Nañu suturaal seen bopp, suturaal nit ñi. Kenn ku ne nga xool ne tey buñ ma waxaloon lu bon mu naqari ma, kon doo ko waxal nit, kon doo ko waxal nit. Voilà.
Démb nekkoon 8 mars, démb fii ci Sen TV ñu doon sargal wala sax ñu doon bàyyi xel bu baax ki nga xam ne moo di Mamy Dany Gueye nekkoon fii te Yàlla jële ko fi.
Waaw, loolu baax na, parce que itam bu ñuy sargal jigéen, njàmbaar gaa tax. Waaw, njàmbaar ga mu def moo tax ñu koy sargal. Am na jigéen ñoo xam ne kenn du leen sargal ndax ñoom caay-caay ga ñu def a tax. Waaw, caay-caay la ñu def, lu bon la ñu def, lu xaraam la ñu def, loolu rekk leen neex nag. Waaye ñi nga xam ne dañ doon xare te nekk comme jigéen ñi wàllu mbóoj ya ni ñu meloon noonu la, am na jigéen ñu mel noonu. Momy Seck jàmbaar la woon, jàmbaar pur la woon, ndax moo doon directrice télé bi. Xam nga loolu ku dem ba doon ko jàmbaar nga, parce que jiiti ay nit dafa jafe. Kon nag boo demee ba jiite ay nit dëgër ca, nekk ci koo xam ne ku ñëpp bàyyi xel la, ah, kooku jàmbaar la. Kon li waa Sen TV def baax na, loolu dañ leen ci sant di leen ci gërëm. Waaw.